Ja.
Ah, ci lu ngeen ne sànq sama live bi da son rost. Ah, man maa tëj son bi de. Dama doon wax ak sama doom ji, day sama doom yi dañuy préparer su football. Xam nga man moom am na compte bu tudd waa kii du mignon mignon sama waa ji, waaye voix off bu rox bëggoo leen jàmm nag. Ah, voix off bi de fu tubaarikàlla moo ngi def tubaarikàlla effet. Eh, musu ausmachen jetzt. Ah.
Darf ich nicht mal mit meinen Freunden reden?
Ankay, waaye na la xaar. Sànq de, sànq live bi dafa tëb. Live fu caga. Xam nga ñaar Yaa, das ist gut.
Sauber.
Xam nga ñaar ñu fi daje rek fa tubaarikàlla. Damay gontu nii nag, live bi nag du yàgg de. Suma kiyee mooy loolu. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, amuñu nëbboo. Tey ci suba dama siif lu neex, waaye fa tubaarikàlla ñaari ndaanaana fi daje te ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Waaye kii du Saint-Esprit, alléluia, amen. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, man daal temps yi nag xew naa fa tubaarikàlla, macha Allah. Ah, waa Bigi di la remercier. Bigi ndeysaan man la def statut. Waaw, ndeysaan moom sama mbokka Bigi, sénateur bu mag bi, international bi, pataw doomu ndeyu Seex Tijaan. Luy problème bi? Ah, mu ngi noonu. Jàmm dafa gën ay fu dara xajul, bu leen fi da xajal dara. Ah, du nii jàmm gën. Ah, ay nawle dañuy waxante lu baax, di defante lu baax fa tubaarikàlla. Ba pare Bigi démb dafa rëkk réew mi, poser question ay ba pare aussi il est pertinente, il est pertinente dans ses questions. Maa ngi dégg ngeen naan rus. Man lan laay rus? Xanaa kay kuy rus day fekk nga wax ak nit. Man girif laa bàkk di yéen, yéen a tourné foofu débat bi, mu ñëwaale ci ak yéen rek foofa neex. Ah, guerre ngeen doon xalaat, ma jënd galaas, ñu jooy ba dagg naan Fall daa jënd galaas, naan Amadia jënd na galaas, maire bu sida bi jënd na galaas. Yéen caga woo leen sax. Ah, TikTok bi fii man maa yor télécommande bi, heure bu ma neexee laa koy taal, heure bu ma neexee laa koy fay. Waaw, Pataw sama mbokk la, waalo waalo la, yaayam Fall la sant. Ah, luy problème bi? Doomu ndeyu Seex Tijaan, tubaarikàlla, séeri sira, ngeen bëgg a indi guerre mondiale. Man yéen, man sama kanam gi da ngeen ciy xool gàcca. Man sama gàcce dama ko ruy naan ko xaaj bi ma jox ko Yaayaa Jàmbe mu yóbbaale ko Guinée équatoriale. Caga woo leen sax, mère bee leen gën a caga. Fi mu toll seen yasar dana yàcc, seen lépp damm, seen loxo yi damm, seen tànk yi damm, ñoom ñëpp a crampe. Parce que démb liñ doon xaar ak ñoom li ñu fekk Fall Élégance tegal leen ko dafa wute. Mu ngi noonu, du noonu. Bu ngeen bëggee buzz da ngeen koy wuti feneen. Fall léegi elle est très intelligente. Waaw, aha, muss aufpassen. Jetzt ich bin sehr schlau. Côté bu nekk la ñu kii forox sa, dama leen a mujj yërëm. Côté bu nekk la ñu ruux, fu ne fu ne la ñu jambe, côté bu ne fu ne la ñu xëcce. Mujj gi ñu naan éléphant baa ngi Sénégal di ko dëbb bam mokk, yow nag doo dem. Bëgg tey jii ma ne xaaral man tamit ma dem, bu ko defee ñu jàpp ma, daal di may mënate, daal di may yóbbu camp pénal. Ah, maire bu toog ni ngeen koy bu tubaarikàlla ngeen koy pousser au bout. Loolu noonu taxul ma dem. Ah, billaay, maire baa ngi nii toog, puusul paasul. Ah, maa bañ kay. Laa ilaaha illallah. Démb ba tey seen loxo yi mujj gi daa crampe. Ah, naan ma ñëwal Sénégal, man leen man fan laa jëm? Ah, jàmm ji ma nekkee nii, lii nii dafa neex. Man dinaa dem dëkk buñ may toroxale wala may dem di làqatu 49 plainte nit am ko ngeen naan ko demal Sénégal. Yéen arrêté leen, da ngeen maa bëgg a tayle. Ah, man de lañ bëgg a tayle, naan ma demal. Dañoo foogoon ne bu ko defee ma naan ah, ñu naan di wala ëpp fit dew ma. Maa ngi nii toog 49 plainte, ñoom ñëpp bu ñëwee dal sama kaw, xanaa looloy prison à vie. Man mi nga xam ne damaa tàmm dund gu neex, filaale liberté, moom sama bopp. Xam naa dañ ne comme maire bi lakkal nañu, nañ ñaf ndayam poussé ko au bout mu dem rek, ñu tëj ndayam ci kaso bi, ñun ñëpp am jàmm. Xam nga maire bi nag dafa sonal xale yi. Xale yi fi mu toll nii campagne lañ def, maire bi poussé leen ko au bout mu dem rek, ñu taxañ ndayam rek, ñaf ndayam camp pénal. Waaye maire bi dafa yeewu de, maire bi elle est très intelligent, maire Amadia. Kaara waa ka Ah, man de 49 plainte yi man ci moom, ci ñoom laa ko yëgee. Ba pare nag xoolal, ñoom ñoo ma gën a yokku tiital, ñoom ñoo ma gën a yokku tiital. Amoon na ay temps sax, amoon naa courage pour tuuti, waaye bañ nee ma 49 plainte la samay moral dagg. Ma ne kala naxa kattan ndayam, bu ma naree dem yàlla na ma Yàlla soppi kaña ñu may dàq jeeg ay mbol de fu ma jëm. 49 plainte dans mon corps dinaa ko am. Ma wut link, man nag link laa amul. Man de xaw ma nan la ñuy wute. Man nag jéem naa wut link ba sonn, ku ne bàkk naa la fii, waaye kenn ñëwul, kenn ñëwul. Xaw ma sax patriote bu baax sax bu jege Sonko, te pourtant chaque jour ma wax ci Sonko, chaque jour ma wax ci Sonko, te xaw ma sax patriote sax bu xaw a am ndomb boo xam ne jege na Sonko wala dara. Xaw ma kenn, maa ngi nii rek toog. Ah, ma bàyyi ba 2029. Ah waa, naa bàyyi rek ba pro faru bu 29 fee, bu boobaa ma dem. Waaye génn leen ci li ngeen nekk. Maire bi kenn mënu koo pousser bu ñoom ñëpp a ngi tegloo, doo dem, doo dem, doo dem. Ma ne leen dew ma. Xanaa léegi wax bi fee na. Ah, wax bi fee na, dew ma. Ba pare man sax dama faa wutiwul dara. Poulailler laa fa amoon, te poulailler ba ka ma dénkoon ginaar yi, ginaar gu nen bu jekkee boof ci kaw mu ñaf ndeyu ginaar yi, ginaar yëpp dee nañ. Kan moo sonee noonu? Boobu sone bu vulgaire. May ma ni tuuti ma ñëw.
Ey, nächstes Jahr, ne? Nächstes Jahr will,
Ha?
Du gehst mit Gibson und Daniel. Ja, aber wenn ich gehe, arbeite ich alleine, ohne Diego. Du bleibst mit Diego, ganze Tag. Aber Diego, du wohin? Heute du nicht gehen nach Nürnberg. Okay, alles gut.
Mama, Geh du alleine mit Diego.
ja. Ja, alles.
Ich zieh noch Socken an.
Ja.
Das ist nicht passiert. Was das ist.
Waaw kay.
Mama.
Ba pare.
Mama, eine Frage.
Ah.
Guck, ich lasse dich schon was und du willst.
Ah.
Ich hab die Gucci.
Luka la moom laa doon ubbil.
Bist du irgendwann wieder zurück. Die Hose.
Kii naan baal leen rox su yéen ñi ko man mii, man de ku ma nar a toog fii naan la maa ngi lay baalu, man damaa tooñ kenn. Man ay caga laa xulool di cagay taal seen live saaga ma, man it ma taal live toj seen cottu ndey, te buñ siifaatoon léegi ma téegalaat seen ndey. Man dawuma loolu vas. Xale yi laay lijjanti caaw, xale yi da laay lijjanti comme xale yi laa lijjanti. Xaaral, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Am demal nga jënd fii suukar kaay 1 centime comme yesu here. Am demal nga jënd fii suukar, jëndal fii soow. Xaaral, sombi bi ñu toggoon démb des na, dañ koy tàngal. Nga jënd fii benn Fanta. Xaaral, jëndal fii benn. Yow na géer nga neexoo waxtaanal. Yow yaay doomaraam, doo nekk géwél tuuti am. Yow xale bi géer la, sànni na ma weccet bi, nee na ma hee. Laay ay waay cay géer, xale bi géer la. Yow damaa bëggoon a am doom ju ngéwéle bu ma coupé rek yii nii, yii nag laay nam mu bëgg na ku ma koy defal, waaye aw ma xale bu ma ko defal. Ñii boo leen wokkee ñu ne la aya.
Warum bekommt Luca so viel?
Comme mu ngi nii sooy géem ak ñoom.
Da. Oder warte, nein. Warte. Xaaral. Aber jetzt, wo ist meine Karte? Hä?
Andere.
Ah, Nein.
Gelbe.
Ja.
Ich habe hier gelegt.
Wo?
Steh auf.
Nein. Ich habe gar nichts gesehen.
Doch. Wo ich hier gekommen bin, habe ich so gemacht.
Hä? Echt?
Ja.
Komm. Ich gebe meine Karte, kannst du benutzen, aber langsam.
Ich brauch bisschen, bisschen.
Ja. Wo ist die Karte? Wo ist die Karte? Scheiße. Hier.
Merci.
De rien. Ok. Yaa ngi dégg.
Damien? Okay, tschüss, Mama.
Ciao.
Bis später.
Okay.
Der Schlüssel?
Kannst du mitnehmen?
Aber klein oder?
Mitnehmen.
Ah, groß ist hier.
Ja. Xale yi dégguñu olof.
Tschüss, Mama.
Waa, ciao. Mu ngi noonu. Xale yi dem nañ, waaye man tam damay liggéey de, li ma fi dese bariwul. Ban facteur? Ah, mu ngi noonu. Kii nee na ma Rox wutal link. Man kat aw ma link. Kii naan ma Rox recul balaa trop tard. Caga bu ma ci tooñ ma teppi sa lëfal ndey, nga naan ma Rox reculer. Kan laay reculer man mi? Man aw ma dara lu may regretter yow ma chérie. Rox Fall la sant de, man jéeri joon ndeelaay sama maam. Man bu ma doon rey sax ay reculer yooyu nekkuma ci. Man tooñu ma kenn, ay caga laa joteel, ñu taf ma ma taf la, ñu saaga ma ma teppi seen la fa ndey ba ñuy lax di jaay, ma toog jàpp sama ñaambur. Man mii, la ilaha illallah. Loolu de ku ko def kon am nga sëriñ. Yàlla tere ci àdduna, jamais de la vie. Non, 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 Yàlla tere. Ay la caga ji buñ jógaatoon nii léegi ma récupéré waat leen ba passé 3 ans. Kii nee na ah, wala ngeen xoolal ma délai plainte yi kañ lay jeex. Ah, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi nag, ceebu jën bu ñu wiccax nii rek, am macaat, am bisaab bu wow, wax dëgg Yàlla namm naa ko, te loolu foofu rek nga ko mën a lekk Sénégal. Ceebu jën bu fett bu ndërmeelu, am yaax, am roof bu fer brio, ñu suukar daqaar si def kaani filaale. Loolu même boo ko jéemee togg sax mënta nekk ak guwu yàpp tabaski. Loolu wax dëgg Yàlla nag, dëgg neexul, Jolof rek nga ko war a mën a amee. Waa kon cosaan kon dafa yéeg yooyu noonu, Sénégal rek nag nga ko mën a amee. Nañ waxante dëgg, mes chéris, amuñu nëbboo. Barki Serigne Touba Mbacke, dama daa bulet bu tàng jër, ñu ñeex ko mu suux, ñu danqaale ko poobaru étincelle, def ñaari façon géej yooyu. Jolof la am, amuñu nëbboo. Namm naa ko waaye duma ko mos, c'est dommage. Loolu la Yàlla dogal, te jaam dangay nangu dogal. Kon jarul ngeen may pousser au bout. Je pense pas na ah jarul. Non, non, man moom ay yoonu suuf, man su may ñëw le bim de saa laay def. Man moom wax dëgg Yàlla, man bu may ñëw duma kii, man bu may dee man benn yoon man laay dee. Man su ma doon ñëw nii, wax fa dëgg Yàlla, aéroport laay jaar, ñu naan tu as bienvenue sur aéroport. Xam naa ne gaa mënta nekk, mais maanaam dañuy waxtaan nii rek comme ça daal, maanaam dans mes rêves, Rox dans tes rêves. Yaa ngi dégg, tey jii su ma demoon ba loolu noonu war a mën a nekk nag, dem moom jaraluma may jaar ay yoonu suuf. Man kay aéroport laay ñëw, buñ may lekk lekk ma, buñ may sóob sóob ma, waaye di kandang kandang gi nii moom non, non, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne moom ci rêve laa nekk, waaye pour expliquer rek, amuñu na boo léegi. Non, non, su ma doon ñëw kay falaa naan bim, buñ may mën a te yóbbu yóbbu. Waa dans mes rêves. Léegi li tax ma taal nii, dama romb Ouza Saw mbër, parce que man Ouza dafa marqué sama enfance. Dama koo gis rek tëmbal tëmbal bi nuyu naa, dama koo gis sama yaram daw, ma ne fu ma jaar wax ci, parce que Ouza man bi ma nekkee xale de un, man dama koo noboon, parce que Ouza da doon ñëw mbapat Pikine. Xam nga man Pikine laa dëkk. Boo ñëwee ba ko ñu saf baar bi foofu, ñun biñ nekkee xale danaan am mbapat, mbapat boo xam ne ay ëmmat seen ak ñëpp fa lañ daa. Boobu noonu ëmmat seen kenn xamu ko. Ëmmat seen ak Ouza ñoom ñoo daan daje final bi. Li may wax ni ñi dëkk Pikine ñëpp war nañ koo xam. Ouza bu mësaana ñëw ci mbapat mi, barki Seydina Muhammad, booba mu nga def ay rasta yu gàtt. Barke yonente, bu ñëwee ay sebago lay sol, Def tiset bu marron. Bu bàkkoo mbapat mi tas. Parcelle la doon jóge, mais dafa bëri woon ay fans Pikine. Man dafa marqué woon sama boobu xale laa, mais dama doon jënd ticket bu 200 toog ni ci mbapat mi. Barki Seydina Muhammad ak ay ñoom muuma. Am na beneen mbër bu ñuy wax muuma. Boobu chaque jour, mais mbapat bi chaque kii balaa jeex Ouza moo daan dem final ak Eumeu Sène. Boobu ñun ay xale yu ndaw lañ. Mu marqué nag sama enfance ci koñu saf baar bi. Wax dëgg Yàlla musuma arrêté bu daan ñëw, ñun ñëpp dañ doon yuuxu, ñun ñëpp bëgg ko, mu rafetoon, mën a sañse, barke yonent bi, mën a bàkku, am feeling, am dégagement. Non, billaahi. Mais bu ma ko gisee mu nekk ci état bi, wax dëgg Yàlla, su ma nee awma lu ma naqari, waxuma dëgg. Vraiment dama am lu ma naqari torop, parce que koo xam ne dafa amoon avenir, ku toj làmb gi, koo xam ne moo nekkoon mbëru xale yu jigéen ñi. Ouza xale yu jigéen ñëpp a ko noboon bi mu ci tollee. Ma gis nag benn vidéo mu expliqué lu doy waar, ne njëkkate ndeysaan li muy nekk France, moroomu góoram moo ko jël, drogué ko, violé ko v bi ba pare ñu tëjoon ko 3 ans. Loolu nekkul problème bu ndaw, ah, loolu problème bu mag a mag a mag a mag a mag la. Nee na mu jël paaka jamete ko et tout, te boo ko xoolee il a trop changé. Kon nag dañ koy jàppale, dañ koy jàppale vraiment, parce que man moom, man sama mbër la, man dama koo bëgg, dafa marqué sama xale. Barke Seydina Mohamed, maa ngi koy fàttaliku nii mbapat bi mujjee ñëw Pikine. Ndeysaan mu ngi sol benn t-shirt bu marron, def ay rasta yu gàtt, def ay sebago, mën a solu. Bu bàkkoo rek ñëpp, ñun ñëpp dañuy génn yuuxu. Billaahi, sama xol dafa tooy, sama xol dafa tooy billaahi, parce que gentleman la, nekk góor Yàlla moo tax mu jamate kooku. Ma di la wax ne la même buñ la tëjoon 6 ans, 11 ans, ci sa dëgg nga nekk, parce que Ouza Baay Faal la. Ouza ku ko xam-xam ne Baay Faal la. Baay Faal loolu munu koo supporter. Dangaa waroon a rey ndayam, yow yaa nekk ci dëgg, danga ko waroon a jamate ba mu sedd guy. Parce que nag nga fekk Baay Faal bu toll ni Ouza, góor Yàlla bu toll ni Ouza, nga jox ko dorog ba pare def ko comme genre kanaara, loolu traumatisme sax mën na koo jàpp. Moo tax Ouza instant bii nii dafa soxla aide, parce que ñun ñëpp marqué na suñu xale. Yéen ñi dëkk Parcelle war naa marqué seen xale, parce que Ouza fii mbër yi ñu ci bëri moom moo leen njëkk, moo nekkoon staru mbër yi, rafet loolu, xees pecc. Dañ doon wax sax naan kii lan moo tax sax muy bëre ba pare mën bëre, mën bëre, billaahi wallaahi. Kon nag lii nii ko dal nii, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a dimbali ñun ñëpp, ñun ñëpp dañ ko war a dimbali. Man nag dama cee cof ni awma temps, mais xam naa ne incha Allah dëgg la. Non, man dama koy defal cagnotte après, nu mu toll baax na, lum ci mënti toll rek baax na, bu ko defee mu dafoo ko, mais du léegi nag incha Allah. Keneen tamit bu ko defee tam c'est bon, mais man moom sama initiative dinaa ko eggale su ma wàccee nii ba am temps guddi gi, ñu jéem koo rëkkal fii ñun ci suñu biir nii rek, lu ñu am rek ñu jox ko. Xam naa nag sant ko kenn, mais nag am na ci soxla, parce que histoire am bi dafa metti, te man ku marqué sama enfance, te man cagnotte bi man kenn du ma ci jiitu vraiment. Sama yëfi bopp la sax, dañ ko fiy teg rek benn 30 minutes rek, du yoo nekkul sax kii yu rëy yooyu, mais lu ndaw rek lu mu jënd ndox mu sedd comme niñ defaloon sama papa Fallou Dieng. Incha Allah bu ngoon bu ma wàccee ñëw leen, man moom du ma sonal kenn, te man li ci lépp lu ma leen di woo, man dama leen ciy jiitu ba après bu ngeen ñëwee sax du metti. Te nag yéen ñi nga xam ne tam Parcelle tam ngeen dëkk, ngeen jàppale ko vraiment, parce que nag Ouza wax dëgg Yàlla def na lu nekk nag ci réew mi, def na lu nekk ci réew mi. Ñun ñëpp marqué na suñu xale, ñun ñëpp marqué na suñu xale. Te ba pare mbër la. Te tamit nag mbër yi ak artistes yi dañoo war a am benn genre association boo xamante ne tey bu ñu nekkee ci ay difficulté ñu mën. Man daal sport Sénégal daal man jaaxal na ma, sport Sénégal daal man jaaxal na ma. Waaw, kii nee na le 24 août suñu itte. Lan moo xew le 24 août, chéri? Da nga cee am mariage wala xew wala genre dara? Ah, le 24 août de bés ta ci bés yi, suba la 15 août.
Ah, te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, 15 août bi ma mujjee passé Sénégal boobu, tubaarikàlla, robe l'écran bu dang laa defoon dem baali ji. Ah, gàmmu gi le 24 août la. Ah, Yàlla baax na. Kon nag incha Allah man de xam nga ne yooyu man bi le 25 août lan la, lan mooy xew? Waa léegi mu, ah, gàmmu gi la. Waaye nag su bo kaay nag, su ma ñëwee ci lii nii, bu ma paree damay ñëw tam ci tiijaani de. Barki Seydina Muhammad, tiijaani, laa ilaaha illallah. Dama daan gàmmu ji, nee naa la soos yu neex, lekk gu neex, pombiteer bu tàng. Man de xawma lu tax ngeen yëpp. Xanaa xamoo leen ne tiijaan dañoo mën a berndel? Tiijaan yi dañoo mën a berndel de. Man kër Seex Maru ba laa daan dal, en face hôpitalu kii bi. Dama daan bàyyi ba 4 heures nii ci ngoon rek, ba oto yëpp dem rek, ma lonkoo sama saak. Keroog wax naa ko ci tubaarikàlla ci sëñ Modou Kara, ngeen siifal ma naan ay rox tuyaa guerre tous les guerres. Waaye tiijaan yi tamit, laa ilaha illallah, salaat kay ñoo ko mën. Salaat su saf bineegar, lakk yàpp si teg ci kawam, def fruit, pomme ak banaana ak pêche, def presaya bu seddu guy. Man de kër Seex Maru ba laa ko daan lekkee, ndeysaan. Ay waay, sama xaritu ñeeño yi togg ceeb ak ña nga daan togg ceeb ba. Dama daan lekk ba bu may génn dañ may leewu. Guddi gi soos yu neex, boo xëyee cere ji da ngay lekk ba dagg. Mën nañ berndeel de, ñooy wax de, amuñu benn nëbboo. Tiijaani, barke Seydina Muhammad, dañoo mën rek. Ñu mën lañ rek nag, ñu toog simple, modeste, toog seen ruq, waaye mën nañ de. Tiwaawoon, barke Seydina Muhammad, dañoo safle, yu saf nga fay fekk, marinaat yu neex yoo xam ne ba pare day yem, togg yu saf la ñuy togg. Keroog maa ngi koy wax, am ku naan ma: "Yow xanaa fi nga doon jébbalu lekk nga leen toppe woon." Yow, man kenn du ma rey, man kenn du ma rey. Man fu ma gis rek am fa sama jàmm, am sama salaam, mu am ñaari xiin, ma dem. Hallo Gibson.
Mom?
Ja.
Darf ich was zu trinken kaufen?
Wo?
Trinken Teddy.
Okay.
Okay.
Okay, danke. Ciao. Waaw. Sama doom ji carte laa ko jox ni balaa jënd ni damay tàggu, damay woo, nee na man dafa bëgg a jënd lu mu naan, est-ce que mën na jënd? Ma ne ko waa jëndal. Maa ngi dégg ngeen naan ma rox su fukki yi. Man dama lay expliquer. Man wax dëgg Yàlla, murit laa, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye man ñëpp samay waay lañ. Sëñ Seex Ndigal ba ma fay jébbalu booba, sama benn xarit moo nekkoon taalibe sëñ Seex Ndigal. Mu yóbbu ma biir kër sëñ Seex Ndigal, ma dem ba ca tali 28 ba, dem jébbalu ci sëñ Seex Ndigal Faal, tubaarikàlla, doomu Seex Faal bàyyi góor gi, jébbalu nekk ca xiin ya njaag Faal. Bi ma xëyee, Baay Faal yi togg mbaxal, def mbaxalu ràcc mu daanu bu saf, ànd ak Baara Mbay waa Luga yi, jàpp xiin yi ne yoonu Mbàkke yaa ngi noonu. Damaa lekk mbaxal ma ca ëllëg sa rek ma dem jébbalu. Man noonu laa jébbaloo. Léegi bi ma defee ay quelques mois ci sëñ Seex Ndigal, sama rakk gëñ siri nekk taalibe sëñ Modou Kara. Bi sama rakk gëñ siri nekkee taalibe sëñ Modou Kara, kër Jaakara, bokk ci sécurité Kara bi, mu ne ma: "Ah, mag ji, kañ dem kër Kara, neex na." Ma ne ko: "Ah, nañ dem." Ba ma demee kër Jaakara, ñu taajal ma cere, cere ju am ay bagaas, am ay laxas, bopp xar, yuq gi jooy ci biir ñeex mi, ñeex mi jooy, cere ju neex. Ma lekk cere ja tam, xëy na leen yóbbu leen ma ci sëñ Modou Kara, damay dem jébbalu, ndax cere jaa neex, cere ju yem ñu mooñ ko te xajamul, deful dara. Ma jébbalu ci Jaakara, mais foofu ragal ma fa jëlee. Dama jékki saay rek, xam nga foofu mu amuñu ñoom ay caaxaan, ñoom waa sikóori lañ. Ma commencé def sama yëfu yëfu yooyu, ñu ne ma rek ñu bu max ma ne ma: "Eh, fii caaxaan yi amu fi." Ah, te xam nga man dama ragal tuuti agressivité, man bugguma lu agressif. Léegi noonu ma jógee fa, màggal jotaat, sama benn xarit dal jannatu, woo ma ne ma ñu ngi jannatu. Expliqué naa leen sama digganteeg cuun maam Bambi Caam. Lendemain màggal laa fa dem. Ma xëy toog, ñu servi ma tufe su saf salaat, pombiteer bi jooy ci soos bi, soos bi jooy ci ñeex mi. Ma lekk ci tufe ba añ jot, ñu jël gileemu lëmb dama daa ko kër ga, gileem lañu dama daa, barki Sëriñ Cheikh Béthio Thioune Maam Bambi. Ma toog dégg jaaji jëng di siif.
Naan amuloo dendandoo, ni nga mel neex nañoo. Cheikh Béthio jaamu Sëriñ Saaliw moo ñu neex. Fu ma jaar joobe la naan njëriñam kenn du miin. Cheikh Béthio ngi nii, ndam rek la dëkkee. Ma ne ko waaw waaw. Jaaji jëng siif loolu mu neex, ma lekk fa dama daa bu tàng jër, dama daa gileem, loolu kenn mësu koo gis. Dama daa gileem, te la ma gën a jooyloo ca cantaakoon ya, seen pombiteer ñoom dañ koy diigal, ñoom duñ ko dagg. Mooy pombiteer yooyu nga xam ne day ñor rek ba fëtër ñu ko rek, daal di ñoral boppam rek xaru. Pombiteer ba ñor, kaani filaale, dama daa ba saf bineegar ba pare yam ba pare farul, dañ koo ñeex rek mu surux ñànkatang ba fendi. Ma ne leen yóbbu leen ma ci cuun maam Bambi, ñu présenté ma kii salle Suisse, ne ma kii mooy salle Suisse. Ma nuyu salle Suisse, ñu yóbbu ma fa tubaarikàlla macha allah, ma dem jébbalu. Ah, yàgg naa nag ci cantaakoon yi di dem Mermoz ak fépp. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, amuñu benn nëbboo, franchement parler. Maa moom sama bopp, diine gi yaatu na. Waaw waaw. Tiijaani bu ñu xewle waan dama daan dem, dama daan jël sama oto kër Cheikh Mourou balaa daan dal. Wax dëgg Yàlla, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ah, fi mu toll moom Yàllaay kese laa toogee moom ci digg réew mi. Waa avant may jóge Sénégal, ci sëñ Cheikh Oumy laa jébbalu woon, sëñ Cheikh Oumy menn, ndax sunu koñ la dëkkoon, ci moom laa jébbalu woon, ci moom laa mujjee jox sama njébbal, sëñ Cheikh Oumy. Tubaarikàlla, kooku sëñ Fallooy papaam, doomu ndeyu tubaarikàlla sëñ Abdou Karim, borom makaarimal axlaak, leerug maam Awa Fay. Kee moo ma ne woon ne di nga tukki, sëriñu Balla Gaye ba, sëriñu Balla Gaye ba dëkkoon fee koñu fee kee HLM Paris, HLM Paris, damaa fàtte tur bi, nu mu tuddati, nu mu tuddati waay, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Non non, ki dëkkoon côté HLM Paris, Géejawaay noonu, côté PA yi, sëñ Bas, parce que sëñ Fallou Mbacke, sëñ Bas, duma ko fàtte mukk. Sama xarit bu tudd Adama Ndiaye laa àndaloon, ñu dem ba foofu gis ko, mu ñaanal ma, ne ma loo bëgg, ma ne ko tukki. Mu mel ni bal nda. Ah, mu ngi noonu de, man noonu laa mel de, man resté wu ma fenn, man fépp laay cuuj. Waaw, fee daal laa demagul moom, ca ñaseen ya, ca ñaseen ya daal laa demagul. Te xam naa ne yaa njëkk am ku naan ma rox si yow moom da nga doon wër di taxawaalu rek, waaye baax na taxawaalu ci diine gee, wër di taxawaalu ci baar yeeg yooyu. Man dama bëggoon ay xiin, bëgg ay sikkar. Fu ma gis sikkar nii damay laaj kafe gu tàng jër, toog barkeelu. Du noonu, man moom problème mu pombiteer laa am, xiin nii ak sabar ak tubaarikàlla, ay beñe kafe. Non, fu mu am moom da ngay seen faal normal, amuñu benn nëbboo. Ak ngéntel pël Fuuta nii, fu ma gis ñu groupe boo def ay ñetti sabadoo, da ngay xam ne fii am na làcciri ak soo. Ah, mu ngi noonu de. Defe naa ni wër di ambiance ak wër di lekkaan moo gën di wër ci néegu xale yu góor yi ñu lay tëj. Man maa gën a neex enfance ci lu Yàlla bind, te xam naa ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinaa def comme benn genre documentaire, maanaam ci sama vie, parce que man sama vie chaque jour mën naa xëy di étaler te du jeex. Fii ba keroog àdduna di tukki, heure bu ma xëyee mën naa leen a wax lu bokkut ak leneen, te lu ma teg ci table ji rek archive la. Kon nag jot na faal nag tubaarikàlla def nag documentaire. Ah non non, man problème mu lekk la, man moom awma ci problème. Man sunu ko ngénte lu fa mës a am nii, su ma waree togg añ duma togg añ, damay dem jàpp ci xol yi, jàpp ci kii, indaale sama bool. Première pas boolu laax bi moom day tegewu nii. Loolu koñ ba ñëpp xamoon nañ ko ci man. Tudd bu yam sax bu amee damay indi sama bool lekk ba pare indaale laax. Bu añ bi jotee ma dem aj ña nga daan togg, man mairie daan togg noonu, man ñoo nekkoon sama xarit. Damay indi boolu nickel bu mag, ñu defal ma ndawal, defal ma ceeb, defal ma suweer, ma ñëw indi. Man noonu laa mel de, zéro complexe. Ñun suñu koñ dafa neexoon, bu koñ bi amee xew, koñ bi yëpp kenn du togg añ. Dëgg la, moo tax léegi réew mi neexatul. Moo tax nee naa la ba traiteur amee la réew mi yàqu. Bu njëkk traiteur amul woon. Bu njëkk koñ bi daraan am xew, kenn du togg añ, ku nekk indi sa bool, mairie tibbal la mbana. Waaye léegi nit ñi dañoo beru benn par benn, monde ça et mon saint traiteur yee ñëw ñu def ko ci ay palaat mu tuuti, ku nekk benn yoon ngay jël mu jeex. Luy loolu? Luy loolu? Sénégal tubaarikàlla ba fa taaj bool jógee la Séné. Man moo tax fi mu toll nii Sénégal ça me dégoûte, parce que man ancien Sénégal ba ma fa bàyyi woon, damaa xam ne bu ma demee duma ko fa fekkaat. Non mais c'est vrai, xew bu mësaana am nii, laa ilaha illallah, boobu noonu traiteur amul, day am ñeenti meer, ñetti meer ci koñ bi rek, ku ci nekk da ngay jël mbana, ku gën a safle nga ne kii la togg ceebu matt bu mel ni jàmm. Te ceeb bi léegi toggeetuñ ko ci matt, ceeb bi léegi ci ay gaz dañ koy toggee, fu ne ñu branché. Mais bu njëkk dañuy xam ba ay matt nii teg ceebu xal. Ceeb bari bokkul de, ceebu xal. Barki Seydina Muhammad, ceebu xal, ceeb bu doore bu nga xam ne boo jekkee rek mu fitar ñu ko. Meeri togg ko, buñ paree lekk, tibbal la bool nga lekk ba suur. Mais yooyu yëpp amatul. Saf sàpp nag, wax fa dëgg Yàlla, ñu suweer ko. Ah, mu saf. Léegi wuyu ma gars yi, kaf gi neex na, ree gi neex na, mais Ouza vraiment yërëm naa ko, ñeewantal naa ko. Te Ouza ndeysaan dafa marqué suñu empreinte vraiment, nañ ko jàppale, parce que kii ma gis nii, buñ ko jàppalewul mën na départ, parce que dafa nekk, dafa mel ni ku nekk ci choc. Boo ko gisee muy expliquer, dafa mel ni ku nekk ci choc. Te tamit ñi yor wàllu mbër gi, waa CNG ak ñooñu, ñoom tamit lan la ñuy xaar? Lu tax boo ñu amee seen benn nawle mbër bu nekkee ci difficulté, ñoom duñ ko jàppale? Ah, yéen xanaa liiroo leen kiyam bi, interview am bi? Ndekete Ouza ñun liñ koy wër, ndekete def na 3 ans prison en France. Nee na benn xaritam la woon, koo xam ne booyam la woon. Nee na da koo jàppe woon comme booyam. Xale bu góor bi drogué ko ba pare daal di koy tëddee. Yéen kon yéen fan ngeen nekk? Réew maa ngi wàcc. Man de internet, man de kii bi dama koo xool, ah, dama jooy de, dama koo yërëm de. Ah, nee na daal xale bu góor bi France, nee na da koo héberger, nee na drogué ko, nee na muy nelaw ba 19 heures, nee na njëkkate xale bu góor bi tëddee na ko, doomaraam ji jooju njëkkate dunq la. Nee na mu dem police bëgg koo porter plainte, fekk ay këyitam dañ koo sàccoon ci saak bi mu ko defoon. Ba pare li ci gën a garaaw, nee na ci foyer la nekkoon. Moo nekk Ouza Sow, ancien lutteur, rak magu Papa Sow. Traoré, nuyu naa la, magu Papa Sow la. Moo nekk dans la merde. Histoire am bi triste na, metti na, nañ ko jàppale, wax dëgg Yàlla. Waa xam naa ne Rimus sax bu fekkoon dafa yor ba tey jii ketu meeru andile tandile bi, wala mu yor ko ketu meeru wango bi, dañ ciy xaaf jox ko, waaye ket boobu jeex na, parce que fi mu toll nii problème mu Ouza moo gën a stable problème mu meeru ndinkile baaba bi. France sa nekkoon nag, mais dafa am ay problème yu metti. Dem leen ngeen xooli interview bi. Dafa mel ni dafa xaw a am problème mu xel. Ah, dafa mel ni xel mi dem na sax de, bu ma juumul. Ah, dafa mel ni xel mi kii na de, ni ma ko gisee nii. Ouza ku ko xamoon avant ak léegi nii, ça ne va pas. L'heure est très grave, il a trop changé. Man ni ma ko gisee tey dama tiit. Nee na daal waa ji da koo drogué, violé ko. Xaw ma nag ndax dëgg la, est-ce que dafa nekk ci ay délire am, je ne sais pas. Nee na nag après mu dem di ko plainte, ñu ne ko ana sa passeport? Nee na këyitam yi dañ koo sàccoon ci foyer bi. Nee na bi mu demee plainte ko, nee na mu toog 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 toog, xelam xolam metti ak moom ni mu nekkee góoru Baay Faal. Nee na mu fekk benn paa buy dagg yàpp si kii bi rek, nee na mu àbb ko paaka bi. Nee na fi mu fekk waa ji da koo jamate, di jam waa ji, muy daw di ko jam, di ko jam, di ko jam ba pare. Nee na yóbbu boppam police, ne leen rey naa nit. Nee na ñu jàpp ko, mais nee na waa ji deewul. Nee na waa ji daal xawma lan la ko sosal, genre truc yooyu, ne moom wérul. Mu tëdd na ko fa nag 3 ans prison. Ouza Sow mbër, magu Papa Sow, ex Nabu yaa daan. Ouza Sow laay waxal, mbër moo nekk dans la merde. Moom lañ interviewé, mu nekk ci xat-xat, jaaxle. Il a trop changé, wax dëgg Yàlla. Ma bëggoon ñun bokk dama paar su ngoonee bu ma wàccee ñu kii ko rek, jox ko njëgu rek lu mu jënd ay tisat ak ay ndox mu sedd ak yooyu rek, nu mu toll baax na. Genre du doon ket bu mag, mais bu yem rek, boo xam ne ci sunu biir lay doon nii.
Su ma wàccee naa teg fi numéro Wave bi, lu waaye am. Santuma ko nag de, santuma ko. Man xaw ma sax Ouza, xaw ma ko, moom tamit xamuma, aw ma numéro. Mais nag dafa marqué sama enfant parce que mbapat yi doon am suñu koñ, dafa daan ñëw. Vraiment ñun ñëpp ñu bëggoon ko, ñu mu marqué suñu xale ci lu bari. Kon buñ ko gisee mu nekk problème nii, dañ ciy def rek suñu participation. Loolu kese la, du leneen vraiment. Parce que mérité wu lii nii muy dund nii, soxla na même buñ ko mënta fajal. Non, kii nee na jarul. Non, non, man kii yu ma kenn de. Man li may def nii, man dama koy def man dama part sama panel ak samay nit. Keneen tamit ku am yéene defal, parce que ndimbal moom ñëpp a ko soxla, te ndimbal tamit du doy. Mais li may wax ni man la engagé, comprendre nga? Yaataluma déjà. Su ma wàccee fii, lu ma ci am baax na. Bu dee 300 000 la, bu dee 400 000, bu dee 500 000, ket bu yem rek, bu gaaw, vite fait, ñu jox ko comme rek na woon fa woon, incha Allah. Ah, wax dëgg Yàlla, ndeysaan, boo ko xoolee dafa changé. Moo tax nee naa àdduna, chutututut, àdduna du dara. Xoolal Ouza, Ouza moo dàq bëre Sénégal, kenn dàq, dafa mën a bëre, moo dàq bëre Sénégal, barke Seydina Mohamed. Ni mu tuutee woon noonu, non, toj na làmb ji. Mais xoolal tey bu demee ba vécu dem France bëgg fa toog. Ah, sport bi tamit mooy loolu. Moo tax mbër yi profité leen ci seen vie, am feeling, mën a fecc teg ci. Non, ngoon incha Allah dinaa ñëw. Su ma wàccee ngoon, luñ ci am rek baax na. Waa, lu ñu am rek, lu mu tuuti tuuti rek, ñu daal di koy du noonu. Xaw ma ko nag, aw ma numéro téléphone am, mais xëy na buñ engagé woo ci ket bi, balaa ñoo pare dinañ am contact am, wala dinañ am fii koo xam ne dina ñëw pour ñu jox ko. Ma laaj ko ba pare. Non, jarul laaj parce que moom santuma ko, mais dina ci am soxla. Laaj kay jarul. Ku jóge France ñu tëj la 3 ans prison, te boo xoolee loolu kay suñu devoir la. Amul kay ñu di ko laaj loolu noonu, ñun suñu devoir la. Dafa am gor yoo xam ne duñ ñëw di taxaw di wax kenn seen soxla, mais nit ki yow yaay xool rek nga xam. Du noonu. Nit da ngay nekk nandite, mais doo bàyyi ba nit ñëw di xam nga ne Ouza ak ni mu toll, kan moo am màkkaama mu toog di la wax soxlaam naan la lii wala lii. Te ku ne xam na ne papa bëreetul bu baax. Da ngay xool situation yi, da ngay comprendre. Ku ko yéene nga jox ko, ku ko yéenewul nga bàyyi noonu. Mais kuy xaar mu ñëw ci yow, kon kay pare woo kon pour dimbali ko. Nit da ngay jàng situation, da ngay jëli luñ la waxul, da ngay xool rek nga xam nga def. Mais bur xaar naan santuma ko wala lii, parce que am na ñoo xam ay gor lañ, buñ doon dee duñu taxaw si internet naan nii. Kon nag bu fekkee mën nañ koo def, parce que ñun lii nii ñuy def dañ koy fay bor bi, parce que yàgg nañoo bégal, yàgg nañoo kontaanloo, yàgg nañoo yuuxuloo. Waa, loolu kese la. Non, man des fois fi may gisee bokkut ak nit ñi fu ñuy gisee, du benn, du noonu. Nit des fois dangay am xel, ngay jëli luñ la waxul, mais di toog naan est-ce que kii na ko, détail jaru ko. Am na foo xam ne jarul détail, jarul indi détail, jarul coow, jarul wax, jarul dara. Defal naa ko fii sama papa Fallou Dieng, te pourtant santuma ko, mais comme dugg na sama live nii rek, ma ne ah, mag la, nañ ko jox njëgu ndox mu sedd ak cola. Loolu kese la. 12 ans en Europe. Kan moo def 12 ans en Europe? Ah, kan moo def 12 ans? Non, non, Ouza kay warut a def 12 ans Europe. Ouza ba mu tukkee yàggul noonu. 12 ans juumo. Ah, 12 ans moom bari na di chéri. Ah, waaye at yi de moom dafa gaaw. At yi daal moom c'est trop gaaw. Non, non, matul 12 ans moom, wax dëgg Yàlla. Ouza bi muy yëngal fii dafa yàgg. Mën na 12 ans. Echt? Waaw, ëpp na ko. Xam nga ne bu demee ba dëkk ci foyer yi, nga xam ne l'heure est très grave. Loolu yàgg na. Ndeysaan. Non, tey moom dafa yàq sama ndékki li carrément.
Man damay ndékki rek yem ci vidéo bi, mënatuma téye sama bopp, billaahi. Parce que nit ñi, te pourtant man amoon na ay temps ma gëjoon koo gis, ma ni waa de, parce que da ngay toog jékki saay gëj a gis nit, naan waa diw anamu, genre truc yooyu. Après nga jékki saay rek nga gis mu changé, nekk ci dans la merde. Waaw, parce que moom ni ma ko déggee mu expliqué, dane sama pièces yi dama ko bàyyi woon ci foyer. Waaw, parce que ku dem ba ne foyer, kooku kay dafa mel ni ci foyer la dëkkoon. Dem leen ngeen xooli interview am bi, ngeen déglu, bu ngeen dégloo di ngeen comprendre lu bari de. Xam nga ne Ouza mbër, Ouza Saw, magu Papa Saw mbër. C'est qui? 2012 ba léegi 15 ans. Waaw. Moo tax nee naa àdduna bi da ngay ree ba tas. Moo tax nee naa ku mën a dimbali sa proche nga dimbali ko, parce que ëllëg kenn xamul kan moo lay dimbali. Te xale boo koy lebal rek, lebal ko lu baax. Waaw, parce que tey kenn xamul nan la ak fan la ak naka la. Jamono metti na te ñun xamuñu sunu mucc. Ñun ñëpp xamuñu fan la ñuy mujjee. Ñun ñëpp ñu ngi fi. Parce que feebar noonu boroom la. Mën nga xëy di dox di doxi sa soxla, nga xëy rek maara day taali. Kenn xamul, kenn xamul. Man moo tax des fois damay toog ba mu yàgg damay tiit. Moo tax su ma jàppee nit ñi di ko cottal ba mu yàgg damay reculer. Parce que mën na nekk nit koo xam ne tey nga xëy ñu ne feebar na, ne la këndang dee na. Mu ngi noonu de, des fois damay reculer de, du nekk ragal. Mais xam nga lu tax may reculer? Dama naan tey imaginer kii tey bu xëyee accidenté wala mu xëy dee wala genre truc yooyu, nga xool ñu ne ah, jote woon nga ak moom, waxoon nga ko lii ak laa. Nga ah, mu ngi noonu, ah, nit laa nag, nit dong laa de. Ma àdduna bi kenn xamul, mën nga xëy fii génn dem oto yanu la, kenn xamul. Nit ku nekk daal yaa ngi jóg, yaa ngi yeewu, mais xamoo. Parce que kenn xamul kan moo lay dimbali. Moo tax boo amee sa nit téye ko, parce que nit ki tey mën na laa bañ a jariñ, mais démb mën na laa, suba mën na laa jariñ. Man tey Ouza peut-être ñun bi ñuy nekk xale di toog foofu noonu si mbapat bi, genre truc yooyu, boobu man mënaluma ko woon dara de. Même buñ ko ketalul woon sax nii, man dinaa ko jox man ci sama ñaq, parce que yàgg na maa bégal, yàgg na maa kontaan loo. Du noonu, loolu rek laa indiwaat teg. Yàgg naa nekk sama fant. Kii naan recul bu baax, yow teg maa bàyyi ngeen naan reculer. Waa léegi man lan laay reculer ak lan moo fi def ba man de xam naa rox su sonn naa. Xanaa xamoo leen TikTok bii man ñu ma gën a yées a fi nekk, mais yéen man maay seen problème. Pourtant man am na yu bari yoo xam ne duma ko def de, te nit ñaa ngi koy def ci TikTok bi, te pourtant yéen man ngeen di jël sama yëf agrafel ko ba ci kaw. Man daal sonn naa, man daal te ñaaw yaay. Man kay reculer tax démb bañ ma bëggee jaxaseeg pataw ma reculer. Ah, vraiment. Man kay dañ maa yëpp rek, dañ maa yëpp de. Ba pare léegi caga ju sew ji léegi dañoo am ay njaga maaram, ñoom ñëpp ci man. Aka ñoo bari, ñoom ñëpp dañuy toog ndax man ma yóbbu seen fit. Waa léegi man damaa bëgg a xam léegi man lan moo tax ñoom ñu nekk plus de 100 concentré wu ci man, man mii rek, man benn nit bii. Ah, man de bëgg naa xam, xanaa nag bayra sax na tolut nii. Ah, man dama jaxasoo. Ah, man dama jo, ah, kon loolu noonu, ah, waa baax na. Tima bu kaani, man mii de looloo ma jaa fi mu toll. Ñoom ñëpp a ngi ci suufu live bi toog, ñoom ñëpp a ngi toog. Sama voix moom moo gën a viral. Ah, waaye démb laa ilaaha illa, waaye tam Waly Seck nag dëbb na réew mi de. Waly Seck de, waaye Waly Seck nag dëbb na réew mi nag. Yee, Waly Seck de huit titres la génne. Ba pare fa tubaarikàlla, nee naa caga ji tey ngeen jooy ba dagg. Dégg ngeen li mu wax ci soxna. Nee na moom du man, moo tax nee naa la tubaarikàlla ay dara karaara juumuma ci yow te duma mës a juum ci yow. Nee naa la jabar la, soxna la. Waly Seck démb wax na ay waxu géwél de. Dégg nga, nee na jabaram daa am ci moom yërmande. Ba pare soxna dégg naa day xaar ba Waly ñëw mu doog a lekk, da koy xaar ba 4 heures du matin, tant que Waly ñëwul du lekk.
Tant que Waly ñëwul du lekk. Ah, sama waa jooju, bu subaa ma wëri photom, tafaat ko fii, rendre ko hommage, sëykat la. Waaye beneen kaa am na de. Beneen kaa bi am, dafa mel ni diggante Suba Teel ak waykat bi, dafa mel ni foofu tam Baxtaat est très chaud de. Ah, Suba Teel kaa, yow mii ak sa tagal gi di nga namm live bi. Dafa mel ni beneen kaa am na de, waykat bi sant Jóob ak producteur ba, daa mel ni foofu Baxtaat est très chaud de. Kaa boobu toppoo leen ko de. Kaa boobu toppoo leen ko de. Dafa mel ni waykat ba dem na de. Waaw, waaw. Man de. Ah, maa ngi koy topp de, waaye dafa mel ni foofu yëngatu na de. Foofu dafa mel ni c'est très chaud. Mooy kii way naan Allah, Allah. Dafa mel ni moom ménagère ba fi mu toll nii comme safara ak caas de. Dafa mel ni daa mel ni waykat ba quitté na ca maison de producteur ba de. Kaa boobu toppoo leen ko, dafa mel ni waykat bi daa bëgg a demal boppam. Ah, jóge na. Teel a yeewu, teel a yeewu. Ay, daa mel ni jóge na foofu de. Waaw, waaw, waaw. Ay, teel a yeewu, teel a yeewu. Labelu teel a yeewu. Lan mooy pip? Du pip de. Yéen neex ngeen de. Baxdaad est très chaud. Man duma waxantu. Roxu ta live am, Adamo ta live am, Soko ta live am. Non, non, man duma waxantu. Man Roxu na ma jamais si je m'en tape ma main. Man lu ma leerul duma ci wax, mais kaa boobu daal topp leen ko. Pip la. Ah, waa baax na, bu fekkee pip la yéen na leen neex. Ah, waa baax na, bu dee pip la on verra. Yéen yéen a jàpp ne pip la de, waaye man dinaa ko topp de. Ndax wax dëgg Yàlla producteur bi sama xarit la. Mais dafa mel ni foofu bad buzz. Ah. Loolu noonu du bad buzz de. Waykat bi dem na de. Ah. Ah, kon bad buzz la. Kon baax na, kon Yàlla baax na. Kon bad buzz la. Dinaa gën a toppaat kaa bi, ñu toppaat kaa bi, topp ko. Xale yi ci TikTok bi jaaxal nañ ma. Ah, dafa mel ni waykat bi ak producteur bi, Bagdad est très chaud. Dafa mel ni producteur bi, waykat bi dafa quitté label bi. Waykat bi dafa mel ni dafa quitté label bi. Ah, nee ngeen nag bad buzz, kon nag nañ dem, on verra. Beneen cas bi tamit, amaana beneen artiste bu ndaw tam bu divorcé. Aha, divorcé na mat na 9 mois. Amayo sallami kam toro jarama. Ayo toro jarama. Ngi tam toro. Ah, teranga. Jàmbaar la nag de, jàmbaar la, sëykat la. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ku ne xam na ne nag jàmbaar la, sëykat la. Sama doom jooju Gàcca ngaalaama, très bien rek ngay dégg. Waaja daal dafa dem di doxaan, suma juumul. Mu dem mook xale bu jigéen ba ñu xeex fa xeex bu metti. Wax dëgg Yàlla. Parce que defe naa ni xale bu jigéen bi ba nguuru Ibu Ndafa bi demee ba tey ay affaire am nam doxe woon doxewaatu ko. Parce que bi fi Ibu nekkee dafa doxle woon. Waa ji nag bi Ibu nekkee dañ doon lekkandoo ñoom ñaar. Mais bu Ibu demee yëf yi dafa feeñ ci kii bi. Waa ji am na fu mu dem doon doxaani, xale bu jigéen ba dem fa xeex fa. Ok. Divorce bi nag mat na 9 mois. Démb bu keroog bu ngeen déggee Babel sax xaw na leen a compal. Mais dafa comp tuuti rek développé wut. Babel sama ami d'enfance ku neex kooku. Maa xam ngeen ne Sali Babel man mii la bëgg. Man lay topp, mu ngi ci jumbaxu live bi toog. Man rek maa koy daaneel, day ree ba kekku. Des fois mu yónnee ma vocal ne ma yaay doomaraam. La ilaaha illallah. Ma ne ko yaa gën a neex ñëpp. Am na nag 9 mois fi mu toll nag sama doom jooju kuy takku yóbbu, kuy takku ma ceebal ndeyam. Bu fi amaatee jëkkër bu mu leen bett, parce que nag elle est libre, elle peut se marier comme elle veut. Sëykat la nag, jàmbaar la, sëy ak tàggoo ñoo ànd. Wax dëgg Yàlla. Ndaa kay mu ngi noonu. Xale bu am jom la de. Ba pare nag artiste plein la. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a kii, bu ngeen ko mënee jàppale ngeen jàppale ko ci carrière am ak genre truc yooyu. Wax dëgg Yàlla, jekk na, jàmbaar la, man sama doom la. Waaw, damaa xam ne yow déjà ñu ngi lay dimbali, bëgg la te Yàlla tax ngay doxaan. Léegi kan la nit léegi di wóolootu xale yi jigéen ñi? Bàyyi leen xale yi góor yi ngeen di jàpp di kii fii nii. Ku la takk na la jox dépense, ku la takk na la jox dépense, bu dee kër na la ko fayal. Xale yu góor yi jaruñoo yërëm, barki Seydina Muhammad, jaruñoo yërëm. Xoolal kaawu kii bii rek, gigolo bi màcc tuñ yi, xale bi naroon a xaru, ki naroon a xaru noonu France, xale bi naroon a fa xaru. Man xooluma sax lu mënti xew, nga tooñ yow laa faral, nga ñàkk a tooñ yow laa faral, parce que affection bi ngay chercher, man mii moom laa doon chercher ci relation bi, waaye moom joxu la affection bi, joxu la ko, joxu la ko de. Gis naa ko nag muy justifié wu noonu di mel ni ngóor ñaan di yéeg ak a wàcc naan je retire ko, je veux te, parce que da nga def erreur, da nga sëye ku maturul, parce que kii ma gis nii maturul, kii fi mu toll nii ci boppam la nekk, kii maturul, kii balaa comprendre c'est trop tard. Des fois sëye góor gu mature da cee baax, nekk góor gu mature dafa baax, mais xale yi taar la ñuy topp ak coofe. Nit mën naa coofe te bopp bi ay daye ciy nekk. Góor il faut mu mature. Xool leen góor gu mature ngeen ànd ak moom, même bu rafetul na mature, parce que ki mature kooku mooy nangu say caprice, kookoo lay comprendre. Mais kii ma gis nii, kii mature, kii xamagul ci àdduna bi sax lan moo xew. Non, maturul. Pour moom ndeysaan lépp doole la, weññi la. Pour moom ndeysaan instant bi am na ndam de. Te fi mu toll xale yu jigéen ñi nii, kaa ma expliqué la, ñu ngi ko jàpp mel ni yamb. Gis naa leen caga ji di commencé di yéeg laay fam zirude, barke Seydina Muhammad, gis naa ñu yéeg la. Te léegi-léegi nii di nga gis tey sa beneen moroomu jigéen boo xam ne moom ci lim la def saa mu jëlee ci jàngat yeewu ci, mais duñ ci yeewu. Léegi nga gis mu takkaat keneen, sa beneen moroomu jigéen bu nekk Amérique wala bu nekk feneen ak feneen, parce que dafa mel ni xale yu jigéen yi yii ñoom lañ yàkkamti di dof doflu. Léegi nga gis tey jii ñu ne la takk na keneen, parce que yow tey jii ni mu la def nii dina ci am koo xam ne tey jii bu dee nit rek yow mën nga cee jëlee leçon, mais ñoom duñ ci jëlee leçon. Def leen très attention, y a beaucoup de gigolos. Wax naa leen ko bërki démb, nee naa leen ñu ngi ci saal yi, toq silettement la ñuy def, gulaale yor seen koy muy langu ba ci suuf. Yaa ngi dégg, bu ñu toogee ay position la ñuy jàng, nan la ñuy dëppee, nan la ñuy dipparñikee. Buñ la bàyyee, waxuma la xaru sax, parce que yu neex yiñ lay def di nga dund ba dee te doo ko gis. Dañoo mën yoruñu nag seeni nelaw doyuñu, mais ci lal bi na fa lañ lay koñee. Li tax nga xaru, man comprendre naa, xam naa gigolo yi.
Luñ la nar a may, jëndee ko ay sañse, jënd ay lèvres rose, diw seen tuñ yi. Yaa ngi dégg? Yow sax Yàllaa la dimbali. Yow kii nii boo ko toppoon nii dalay miraas. Di nga jënd Adidas, jënd Godas, jënd blouson, jënd maillot ba Bayern München. Santal Yàlla. Yow xale bi, yow ku am liggéeyu ndey nga, parce que kii dala doon lekk ba nga set. Kii ma gis nii dala doon lekk ba nga set. Waa xëyuñu gontuñu, saal ba la ñuy dem abonné fa di fay tubaari kàlla 15 000 francs. Fa la ñuy jàppee jéggi. Bu ñu xëyee di yëkk ay kii kooyu dof la ñu yor muy lang ba ci suuf ñu gulaale. Ku ñu jàpp tëdd tëddee la, bu ñu la ñamalee nag moom dootoo leen bàyyi. Mën nga jël li nga yor lépp nga jox leen. Waaw, parce que dañoo mën ba pare, ay salop lañ, ay salopard lañ, ay sadomaso lañ. Seexluwuñu dara, lépp lañ lay defal, lépp lañ lay defal ak Europe ni mu seddeeg neige bi. Waaw, te fii moroomu sama faatu faat yi fi nekk yëpp a bekkoor, ñëpp a bekkoor. Le stress de ça, café ci mbedd mi nga koy naane. Yaa ngi dégg? Moo tax buñ dalee ci yooyu noonu, ñun dañuy yomba jigéen ñi. Gis nga man mii ak sama wax jure ji, man noonu laa faible nii. Man sama weenu góos bi nii boo ko baramee, sama compte bi yëpp mën naa koo vider. Moo tax man duma farantu, parce que ni ma safee làmmiñ ñi, sama bopp bi feesul noonu, sama bopp bi feesul noonu. Boo ma jàppalee onde nii, jàppal ma Wal Fajri nii wala Soxna FM, mën dërmeelu ne la ban pointure ngay sol. Godaas kay maa ci gaaw. Ku ma ci contacté, bu ma tegalee sa ndey di nga mel ni fi mu toll nii. Su ma coupé live bi, ci suuf la ñuy ñëw. Ça va bien, j'ai 27 ans, mais man dama la nopp quoi. Ku ma ci toj sa cottu ndey di nga mel ni nguur ma duggoon ca. Jarul ngeen di ñëw de. Waaw, parce que Europe la, da ngay bekkoor, da ngay gëj a daanu namm lu neex. Léegi boo yemee ci genre doomaraam yi yor kooyu daf nekk ay zigalo nii, buñ la tëddee tëddee la, jàpp la tëddee la ba nga mel ni mbaxal, loo yor mën nañ koo lekk. Ba pare dañuy réew, dañuy def genre genre, duñ la faale, ay naasira lañ. Xam nga tey ji ku ñëw ñamal la lu neex, xëy suba off la, doo ko bàyyee noonu mu dem. Ñamal la lu neex, dëtt dëttee la ba nga mel ni mbaxal, mu xëy off la. Nga di ko woo, mu ne la non, je suis occupé. Xëyoo gisoo bonjour, gisoo béya, gisoo. Mu ngi noonu. Yooyu mën ngaa jël fii li nga am lépp jaay ko dem toog. Def leen très attention. Sont versés waa, y a beaucoup de zigolos dans ce monde là. Waaw, loolu nag conseil la woon, passage de niveau. Damay ñëw nag couper live bi ba pare. Kaay ma wax la, xale bu góor bi dafa saf de. Xale bu góor bu saf sàpp la. Man gis naa ko, gis naa ko de, gis naa ko de, dafa saf sàpp. Gis naa ay tablette sokolaawam, gis naa ko ni muy lappee lèvres yi. Xale bu góor bi day lappe lèvres yi, da koy lappe nii. Ku saf la kooku. Jigéen pour mu mucc ci moom du yomb. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Ah non, déet, amuñu nëbboo. Xale bu saf la kooku. Pour nii nga mujj ci moom, xale bu jigéen bi li tax mu dem di xaru, man xam naa ko. Ah, saf moom def na ko nag, nañ ko waxtaane rek te dee. Saf na sàpp, saf na sàpp. Man bu ma nee la saf na rek, saf na. Xale bu saf la. Waaw, ba pare mooy ñooñ nga xam ne dañ lay tingom nii ci kaw aj la. Laay laay la lu moyoo doom. Lu tax nga xaru doom? Li la bëgg a tax a xaruloo du lu ndaw de. Kii ma gis nii, kii ku mu jàpp nii tooj la nii ci kaw nii. Ah, Yàlla baax na. Dëgg la, mere naa ko, mais dafa saf. Mere naa ko de, mais xale bu saf sàpp la, maa la ko wax. Te ba pare du seme. Léegi nga gis benn jeeg bu tojoon. Waa Amérique yi nii, ñoom moom bañuñu dara. Yow fi mu toll nii, léegi nga dégg ne benn jéegu Amérique bu yor salon, bu yor Range Rover, nee na coppet xale bi. Waaw, surtout maa ñi nga xam ne ci salon yi lañ nekk noonu, am ay salon, am xaalis, am économie, talu ñoo tubaarikàlla baane, dañoo létt ba seen loxo yu kuuñ, ñoo ci dal. Dañuy xëy rek jëndal ko oto Range Rover. Bu ñu xamee ne nii gulaale na nii te mën na nii, ah, Yàlla baax na. Léegi nga gis jeeg bu daanu si de. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Mu ngi noonu. Léegi man damay dem liggéey, damay dem liggéey nii. Léegi incha Allah damay couper live bi parce que damay gont. Mais defe naa ne Ak biseb man kay gis naa biseb sii de, barki Seydina Muhammad. Te man problème mu poitrine laa am. Mere naa ko trop, mais quinze naa ko. Mere naa ko, mais quinze naa ko. Poitrine bi noonu foofu tubaarikàlla, ku fa teg bopp nelaw. Quinze naa ko de, gis naa tablette chocolat yi, gis naa biceps yi. Waaw, mooy ñooñ nga xam ne dañ lay tingom, saf na de, doomaraam la de, amuñu benn nëbboo. Waaw. Ah, kii lu mu wax? Ex bi moo ko gën a saf. Ah bon? Ah, xale bi yow nag am na goût. Kii nee na ex bee ko gën a saf. Xale bi yow am na goût de. Yónnee leen ma photo ex bi ma xool ko. Yónnee leen ma photo ex bi. Nee nañ ex bee ko gën a saf. Yow xale bi yow am na goût de. Ana photo kii bi? Kii nee na ma tafal kii ñu kii moom lan la def ni borom fo laay yii. Xaaral ma xool ex bi. Ali yónnee na ma ko. Ah, Cheikh Modou Rokhaya, Mam Faati Fari kan. Eh way ndaw sax moo yow xale bi moom lum sangoo. Waaw. Ah, moo yow xale bi yow ba tamit yow baax na. Xoolal kii. Kii de comme taalibe Seex innal manaya yow inna kii de comme taalibe Seex. Waaw waaw. Waaye yow jëlal li. Yow xale bi yow am na guude. Dégg ex bee nekk nii. Xale bii nag sama doom la, ndax kii man ak moom ñoo bokk ay gu. Xale bi moom daal, ah, xale bi mbaa du dee nag ci salle de sport yi. Xale bi de dina dee yow ci salle de sport yi. Yow jëlal li. La ilaha illallah. Ah, xale bii nag ba tamit nag baax na de. Yow daas mi, ah daas yow nag dofoo. Waa daas yow lan moo tax nga bàyyi kii? Yow kii nii nga bàyyi sax moom moo gën a saf. Waaye jëlal lii. Kii danga koy xoolee xam ne dafa guu. Kii fi mu toll nii bi mu yor nii, boo demee mu ngi bale mbedd mi. Xoolal ni mu ko téye. Ay man xale yi jot na nag ma dugg ci géemu xale yi. Lii lépp a ngi fi. Ah ah ndaw sama. Ah, ex bi saf na, am na crédit routier. Ex bi moom fu mu nekk? Sénégal la nekk. Ah, dem Sénégal jot na. Lii moom kaso sax nag moom jar na ko. Xoola nañ la tëj sax boo paree, bu fekkee genre pain yi ñoom ñoo fa am yii moom jar naa dem moom. Ex bi fu mu nekk? Sénégal la nekk. Rox duñu ay waay xoola ki naan ma juutal la. Yow yaay doomaraam meer bu tol ni man. Bàyyi leen di tëdde meer yi ba yooyu baaxul, day um xale. Ndara paayinu meer mën na laa tëj. Visa boo ko demandé kenn du la ko may. Bàyyi leen meer yi ngeen di juutal, loolu rafetul. Xale du juutal meer. Ex bi fu mu nekk? En France la nekk. Ah, man de jot na yow ma commencé seetaan zëy. Ay yow jëlal lii yow. Ah, xoolal kii. Ah, kii moom c'est mon crush. Ah, c'est mon crush. Ni koy xale yi di waxee, c'est mon crush. Dégg nga lii, c'est mon crush. Jëlal lii. Ah, saf na, saf na, saf na, saf na, saf na. C'est mon crush, c'est mon crush. Saf na sàpp. Mu ngi noonu. Xaaral ma jóg liggéey. Wallaay am leen jàmm. Ni nga ta xaaral ma dem liggéey. Wallaay ma topp caga ji nii rek di wax. Wuyu ma, maa ngi leen di bàyyi, dégg nga, ba ngoon ak jàmm incha Allah. Bu ko defee Ouza suñu frère boobu bu ngoonee fii rek ñu jox ko njëgu ndox mu sedd luñ ci am rek incha Allah. Ba ngoon su ma wàccee ci kàttanu Yàlla, bu su ma sonn dinaa taalaay, bu ma sonnee nag suba ci suba gi incha Allah guddi, bu fekkee sonn ma dinañ taal incha Allah. Bu ko defee ñu xool luñ ko mën a dimbalee. Kon maa ngi leen di souhaiter bonne journée. Defe naa ni kaf nañ, ree nañ, àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Na ku nekk teral sa bopp, na ku nekk defal sa bopp, parce que defe naa ni TikTok bii ñi fiy nekk di rayante instant bi yàq nañ ko.
TikTok bi amatul guerre, amatul reyante. Fii ku fiy guerre, sa guerru bopp ngay guerre. Man de Fall, heure bu ma yeewoo dinaa kaf, dinaa ree, dinaa ambi, su ma paree faxas samay tànk. Kuy guerre nag yaa xam di nga ca wéet, ndax man guerru ma, ci kaf laa nekk ak ree, parce que àdduna bi dafa jeex ba pare. Du noonu mère bee fi jaaroon. Maa ngi leen di nuyu, bonne journée, merci beaucoup.